Jullit yi, bokki taalibe yi, nu tàmbali am nuyoo rek ci ni ngeen ko defee. Nun ñëpp rek dañoo war di ñaanal te sàkku ak ñaan ni ko si Amdi Khady Fall di defee mu Sëriñ Assane Fall. Jullit yëpp ak taalibe yëpp maasa ci di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha.
Ci ak ko mat.
Tey ñaanal si Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda.
Wér na.
Sëñ Amdi Khady ni bu ngeen ko defee ba noppi nag ngeen ñaanal ma.
Ndeysaan.
Su ngeen ko defee ba noppi ci biir ngeen ñaan ci njabootu maam ci Ibrahima Fall gépp. Su ngeen noppee nag ngeen ñaan lu ngeen bëgg ci aajo te rafet ca njort.
Amiin.
Ñoo kon ku ci nekk ñoom ñoo xam yéen ko Yàlla defal.
Amiin, barke Cheikh.
Di ñaan si Abo Baraka, borom ndam yo yaatu yi, bu ne demee ba yegg ca dinaa ci dugg ak liggéeyam ci Sëñ Fall ba ñëpp xam ne Sëñ Abo Baraka moom ko ci ko moom lenn Sëriñ Fall rek ko ñor mbirum. Boo ñëwee ci Patte d'Oie gii ci kër Sëñ Fallu ni ko defee, Di nga xam si Abo Baraka ñor mooy liggéey Sëriñ Fallu.
Waaw.
Boo demee Fallu gee mu ne ba mu fa toogee ci Sëriñ Fallu na mu liggéey ko Sëriñ Fallu, di nga xam si Abo Baraka liggéey Sëriñ Fallu rek ko ñor. Boo ñu demee ca barabu Sëriñ Fallu ba nga xamante ne fa la Sëriñ Fallu nekk ca àjjana, ne ko Sëriñ Abo Baraka, di nga xam liggéey Sëriñ Fallu rek ñor ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Njabootu Sëriñ Fallu itam ni mu leen taxaw ak ni mu leen ŋànk bu kenn tumu ranke kenn ku mu def la ngay Sëriñ Fallu, maa ci am seere.
Loolu dooy leer, yaa ci am seere.
Waaw. Bu Alaaji Baara Mbàkke bàyyi ko. Xam nga ni Alaaji Baara moom bis Kazu Rajab bi moom dañu lëkkaloo. Moom ak bëggam Sëriñ Fallu kenn ak ñëpp. Aha, dégg nga, bi Alaaji Baara demee fan yu néew, Sëñ Abo Baraka toog jiital Sëñ Fallu. Soxna Kunta Mbàkke Sëñ Fallu mais ko Faal te kon diggante Sëñ Fallu ak Seera Faal, Sëñ doy na ci misaal, doy na ci cër ak rakk mi ko bokkal dinaa ci ñëw, ndax rakkam ju baax Sëñ Saaliwu Baay Faal mosoon a Roqaya Faal mu Sëñ Moodu Mustafaa Faal doy na Sëñ Moodu Xaban Mbàkke moom soxna Aadama Faal moom Sëñ Faal doy na ci firnde. Sunu Kunta Mbàkke ma nga xamante ni nag lu ko féete woon Sëñ Asan keroog bi Alaaji Baara demee Kazu Rajab googee, Sëñ Abo Baraka gëléem ba mu yeb ga mu indi, boo ko doon laajtee di ci firi 2 millions. Gëléem gu ne toll ci laa ko gëj a gis, ci laa ko gëj a gise. Ndaw li ñëw te man maay loxol ndeyjooru Soxna Kunta Mbàkke Sëriñ Fallu ba tey.
Am nañ ci.
Ba tey nag Soxna Nogay Fall léegi la ma ñaanal, moom Maam Jaara Fall jën fi ak Soxna Xadi Mbàkke seen ndey ju baax.
Saa yi suñu fa teewee Kazu Rajab kañ moom Baye Moussa. Waaw, maa la wax lii kañ.
Bi gëléem gi ñëwee ñu wax ma dem jiital Soxna Kunta Mbàkke, ba mu ñëwee ba ci buntu kër bi ci kër Sëriñ Asan Fall, mu téye ci ñaari miir yi daal ni Abo Baraka moo ma jox lii. Ñu ne waaw. Xam nga waa Sëñ Fallu ni ñu bëggee Seera Faal ak it waa Sëñ Fallu yi ni ñu safe xoram daa taasu aw taas. Waaw, ba mu ba taxawee ñëw teew, mu ni Abo Baraka góoru ndey njaxat góoru te baara kor Kunta Mbàkke sunu
Mu Sëñ Fallu.
Waaw, daal di nga xam ni mu daan ci Abo Baraka bi nga xamante ni mu ni ndax loolu sax dina ko fàttali ko ndax yàgg na. Sunu yaay maam say doon ko lewet baax lool, doxul suñu digganteeg Abo Baraka. Abo Baraka di ree rek ca yooyu jamono, waaye dem defoon naa ni Abo Baraka doo dem ba di ma defal li ci bisu Sëñ Fallu. Loolu maa ko si gërëm gu maa ko yeewlu, maa wut ko ma ko defaral. Kon noo koy siyaar di ko nuyu. Di nuyu nag kilifa gii nu fi yebal, Sëñ Ahmadul Badari
Ku baax.
Ci barkeb Sëriñ Fallu ka ko Sëñ Fallu tudde la ma ca taamu, Yàlla ci am lu koy njort.
Amiin.
Cheikh Ahmadul Badawi moomee jàmbaar ja, jàmbaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci am lu koy njort te boole nga cër bi mu am ci Sëriñ Fallu. Ndax Sëriñ Mouhamadou Mountakha dafa def loo xam ni.
Ñu ngi ñuy topp kër gi yëpp, ñu ngi ñuy topp jotaay bi.
Waaw, dafa def loo xam ni.
Njabootu Sëñ Amadou Badi yi.
Nee ma nu mu def.
Waaw, nu mu def?
Delloo gëléem gànnaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy xam. Lahu min al ilmi maa lam yahwihi basarun aw jinnu aw malakun wa sadru misxaaru. Kon Rasulullah daal mooy xam-xam. Kon Cheikh Mamadou Mountakha bu jëlee mboolem li xam-xam, xam-xamu diine. Tuubaa ni wala turaadiya xayral ilmi wa diini, li ma gërëm mooy xam-xamu diine rek ak alxuraan. Du jël xam.
Cay.
Yàlla ko ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Ci barke Cheikh Mamadou Mountakha.
Ak ay jàmbaar.
Sëriñ Fallu mooy alxuraan, ndax ñoom mbusoo bi ay sërif lañu, ñoo xeetoo ci Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, te Rasulullahi mooy alxuraan. Mu jël alxuraan, saytu gi ñu ko war a saytu ak toppatoo gi ñu ko war a toppatoo ak war a bàyyi xel, ndax Yàlla moo ne moo amal boppam lu boroomam, waaye saytu gi ak toppatoo gi ak yaatal gi, mu jël ko teg ko ci loxo Sëriñ Moodu Xaban Mbàkke mi nga xam te ne moom it Sëriñ Fallu, waaye nag Seera Faal.
Cay. Ak a wér.
Kon Sëriñ Muntaxa daal jël na gëléem delloo gànnaar.
Fa la dëkk de.
Te loolu.
Te fa la dëkk.
Waaw, dëgg la de.
Ci Sëñ Fallu.
Ci Sëñ Fallu.
Wallaahi.
Sëñ Aliou Badara.
Fall.
Sëriñ Fallu mooy Seera Faal, mooy saamam Seera Faal. Saamam Seera Faal mooy Sëriñ Fallu. Mi ngi mel ni biirub loxo ak bitib loxo, dara mënu cee dem bàyyi moroom ja. Mooy Sëñ Fallu ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Cosaan loolu ngay laaj. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Daaru Salaam la jëkk amee daari tërbiya.
Daaru Salaam.
Fa la jëkk amee daari tërbiya. Waaw. Ama desasin yoonu murit toll ci 4 at, assasine ba desasin. Boo rëccee Daaru Salaam bay tolloog Tuuba boobu réel, am na fu ñuy wax teen maam Seex. Daara jooju mu tudd daara yi Gooro, fa la sa am si defal muritoo.
Ndaw gooraay wurus.
Waaw, ndaw góoraay wurus, dégg nga.
Cey Baye Moussa.
Daaray Goora joojee ca la maam si Ibrahima Fall muritoo. Bi ko baax kii ñëwee nag ngir liggéeyal si Serigne Touba, muy Cheikh Mamadou Fadel, liggéey Serigne Touba, feeñ jamono ci te mooy Kazu Rajab bis boobee. Saa maam si Ibrahima Fall ñëw ne teg ak yar ba ak teggin ya ak sell ga ak maanute ga. Mu xool ba nga xamante ni soxna su tedd si, maam soxna Awa Bousso, génn na nii ba rek mu yomb, mu yomb rek fekk Cheikh Mamadou Fadel fi mu ne jëlu junni ngëbal ko, moo ko jëkk ngëbal junni, ne ko liir bi bu ma fàtte.
Cey.
Daa ñu tëll génn dem. Bi soxna si ñëwee daa fekk Cheikh Mamadou Fadel ngëb ab junneem. Loola Daaru Salaam la ama wu sasin.
Cheikh Ibrahima yàgg riche.
1888. Ceeru daa riis.
Na ko boo ma fàtte.
Ba ma fàtte daal di ni nag da ba mu génne li liir bi kat doom dina toog bay àtte.
Cey booba liir.
Loola kon danga naan maam ci Ibrahima Fall moo jëkk ci Sëriñ Fallu, moo ci jëkk. Damay dem ne damay ubbi tëj dugg ci biir néeg bi nag waxtaan.
Waaw.
Damay ubbi tëj dugg ci biir néeg bi waxtaan. Waaye xoolal maam ci Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ba mu demee ba nga xamante ne wàcc na ab liggéey di 3 fan ci aw tam xarit ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Bachir, nii na ñettoo rek, noonu lañ ñettoo, amulum ñeenteel. Nii rek maam Cheikh Ibrahima Fall, Baay Cheikh Ñang, Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc ab liggéey ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Wàcc mu yéeme. Cheikh Mouhamadoul Bachir moo randu si defar la mu ci war a def ci lu ñuy defar ab jullit di ko defar kilifa ba noppi Dem wax ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu. Cheikh Mamadou Moustapha ni Cheikh Mamadou Bassir yóbbul ma saa baay Cheikh Touba, boo demee nag ma ko joxal Sëriñ Fallu, fanaanalal ma ko kër Sëñ Fallu. Sëñ Mamadou Bassir indi maam Cheikh Ibrahima Fall kër Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu fanaanoo maam Cheikh Ibrahima Fall ba asamaan si. Waaw, xoolal na kee toll ak ni kee toll te maam Cheikh Fall tey la déelewaat nag ak Serigne Touba, ñu delloowaat ko Serigne Fallu mu fanaan fa ba asamaan set. Loolee maa toog ak sunu Kunda Mbàkke, yaa Astu Jaañ njubal suñu Fallu gi xam nañu ko. Sonu Kunta ne yaa Astu Jaañ boot na ma moom Sonu Kunta, te Sonu Kunta def na fekk maamam 2 at Serigne Touba, kon kooka mag la, sonu Sëñ Fallu la woon. Mu ni ko Sonu Kunta maa ngi toog, mu ne ko Faal, mu ne ko keroog bi ñu bi sëñ Basiru indee maam si Ibrahima Faal, nee na keroog njëlul sëñ Fallu la maa ko togg, nee na maa ko togg dënn la reer, coono ba jàpp ma, ma nelaw ndik indi nañu maam si Ibrahima Fall ci guddi gi. Nii bi ma xëyee ñu naa génn ci ginnaaw kër gi, damm ci ginnaaw kër gi poften ci poften bi matt moo tàngale kafe. Ne bi ma gisee fi ñu teg maam si Ibrahima Fall nii ma tiit, ñëw ci yaa Ramatulaay Njaay ndeyu soxna Kunta Mbàkke, ni ko damaa tiit. Mu ne ko lu la tiit? Mu ne ko li ma gis nii. Mu ne ko santal Yàlla, sa maam Cheikh Fall lañ fi indi bii.
Cey.
Kon Cheikh Fall daa moom sëñ Fallu.
Kër sëñ Fallu.
Kër sëñ Fallu. Sëñ Fallu fanaanoo ko ba sama. Kon mujjug maam si Ibrahima Fall dañ delloo nañ ko sëriñ Fallu.
Te Cheikh Ibrahima njëkk ci moom.
Te Cheikh Ibrahima njëkk ci moom sëñ Fallu.
Ndax moo ko njëkk ngëbal addiya.
Moo ko njëkk ngëbal addiya.
Na ko boo ma fàtte.
Waa fàtte. Mu mujj ci moom. Kon fii ne Aliou.
Cey.
Loola dama ubbi.
Tëj.
Tëj, waaye dama dugg ci biir néeg bi nag. Bëgg a waxtaan la ci nga ne lan.
Waaw, maa la wax li man la njëlbeenu dëkk nga si njëlbeenu diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fall.
Waaw.
Nga ne moo jiitu ci moom.
Waaw.
Ca addiyaam.
Waaw.
Si sunuy nopp ni ko liir bi bul ma fàtte.
Waaw.
Te liir bi dana dem bay atte.
Waaw.
Nga xamante ne kon Cheikh Ibrahima jiitu si moom.
Waaw.
Waaye it Sëñ Fallu moo mujj si Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Gannaaw bu ñu ko fanaanale.
Waaw.
Ci biir.
Waaw.
Waaye daanaka diirub li Sëñ Fallu nekk lépp diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall jëflante. Ndax Sëñ Tuubaa yebal na ko sax Cees si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Waaw. Sëriñ Fallu njëbal Sëriñ Fallu gépp di nga dégg ñuy wax ni Sëriñ Fallu day wax ni ak taalibe bi saa baay Cheikh la moo ma ci doy, moom laa ci roy it. Ak mu ñit suufa ma ci doy, moom laa ci roy it. Waaye Sëñ Fallu muy Sëñ Tuubaa te ndigul Sëñ Tuubaa yëmale ko dara.
Te
Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul moo yebal Sëriñ Fallu Mbàkke Cees ne ko demal ci sa baay Cheikh Ibra mu jàngale ak taalibe bi. Sëriñ Fallu ñëwee, saa maam Cheikh Fall dalal ko ci néeg, boole ko ñu koy toppatoo, der baa ngi, kaamil baa ngi, satala gaa ngi, dara du manqué. Ni ko ma ñëw. Saa maam Cheikh Fall jaaratu fa ba ma am weer ak 10 fan ak nangam.
Ah.
Jaaratu fa, giseetuma weer ak 10 fan ak nangam. Sëñ Fallu ne fa rek ci ma ñëw ji. Ba mu amee weer ak 10 fan ak nangam, sëñ Fallu yëgluwul, soññeewul, niiwul maa ngi bëgg a dem, ndigul sëñ bi rek mi ngi fi rek, ma ñëw rek mi ngi toog di ko nekk.
Te
Ba maam Cheikh Fall xam lii bu doon ren déwén nit, sëñ Fallu du yëglu, du yëglu. Te ginnaaw mooy sëñ Tuubaa nag wóoluwu ko, moo jóg moom maam Cheikh Ibrahima Fall daal di nuyoo ak moom: ah Cheikh Mamadou Fadel, ah yaa ngi fii boobu ba léegi? Mun ko waa ah Fadel da nga noonu ma ñëw. Mun hee hee, nga ne lu la ko baax ki wax?
Te
Mu ne ko baax ki dama noon naa ñëw ci yow nga jàngal ma ak taalibe. Mu ne ko Mamadou Fadel, mu ne ko Fall, mu ne ko boo demee def naa la ngay sëriñ daara bu jàngale taalibe.
Te
Boo demee def naa la ngay sëriñ daara buy jàngale ak taalibe. Kooku jaar naa ak moom foofee ca Kees. Saam si Fall ne ko boo demee ak taalibe nga doon jàng si mokk na, ñëwal dellu doom, boo demee def naa la ngay sëñ daara buy jàngale ak taalibe. Moo tax ak taalibe kenn yëmu ci ak sëñ Fall ci wax nag Seera Fall ko jàngal ci ndigal Sëñ Tuubaa.
Sax dafa feeñ ci njabootam.
Feeñ na ci lool.
Dafa feeñ ci njabootam lool. Ñu maanaam ay Baay Faal lañ.
Dégg nga sëñ Aliou?
Waaw, ay Baay Faal lañ, waaw.
Waaw, kon loola moom loolu jëflante nañ ko Kees.
Maa la wax lii sëñ Mamour.
Seen diggante ñoom ñaar.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Baye Moussa Seck tàmbali.
Moom kay dem moo tax moom kay fan dañoo bëgg moom kay xam lan la ñuy defa mooy moom nañ moom daal ko am gën teraandi rek. Baye Moussa doxalal rek uy ma Baye Moussa yow doxalal fi nga ne baax na de.
La ca des ci biir diggante bi Sëriñ Fallu Mbàkke bëgg Cheikh Ibra fekk na ko Xuru Mbàkke.
Aha kay Baye Mbaye kenn xande ma ko wax.
Gën nga bi muy ñëw boobam talaata jii maam Cheikh Ibrahima Fall ko moom.
Talaata
moo ko moom. Sëñ Adama ñang wa kaana akkan du ma ko fàtte mukk.
Maa ko xam.
Mu sëñ ay dara noo daan ànd.
Poroxaan laa ko xam.
Xoolal moo ko laaj Baye Mor Ndiaye tomb deel mu ni ko may ba Cheikh Ibra Fall may bës sëñ Massamba Ndiaye wàqi ba ma ni Mor Ndiaye bis bi sëñ Tuubaa gërëm Cheikh Ibra Fall suñu sang bi xam nga ko mu ni ko déer mu ne ko may ba Cheikh Ibra Fall ba ma ni Mor Ndiaye ba ma ni Massamba Ndiaye ndax xam nga bis bi mu sëñ Bamba gërëm mu ne ko bëgg naa koo xam mu ni ma 17 fan ci aw gàmmu di bis boobu topp ci altine te kuñ ko def nga mer. Sëñ Massamba Ndiaye wàq ne maa ko talaata mu ne waaw mun ko Massamba Ndiaye mu ne ko Faal mun ko talaata ci laa gane jamono. Talaata ci laa gane jamono. Weeru koor it ci laa gane jamono. Weeru koor it ci la mu sëñ Bamba nungul ak njibbal waaye ci ak weeru gàmmu la ma gërëm.
17 fan ya.
Waaw.
Tey loola.
Ñibbi adduna yi ci talaata ji mu gane jamono la fi wàcce.
Waaw.
Ñu fanaanal ko sëñ Fallu gi ma doon wax léegi.
Tey Cheikh Ibra ak talaata. Baye Mbekeen xam ne da nee na ma.
Talaata
ku ci xëy xëppoom ndox. Sama am Cheikh nee na ku ci xëy xëppoom ndox da nga gudd fan da nga bëri wërsëg ndoxum kese rek.
Ndoxum kese.
Talaata Baye Mbekeen xam ma ko wax.
Waaw dëgg te noo nga ca.
Xëppoo de.
Dégg nga talaata joojee nag.
Waaw.
Ñu daan def. Mag ñi ñëpp buñ daan dugal góor ñi néegu góor muy ëpp lël di xaraf.
Waaw.
Ajjuma la ñëpp daan taamu ba léegi sa gaa yi ngi taamu ajjuma. Saam ci la faal xëy bisub talaata daa di woote daa di ci xuru Mbàkke ñu tàmbalee xarfal talaata ba talaata ji dellusi xalaata nu junni junni njulli saam ci la faal junni ndax dafa woote daar yëpp fàq ñoo tund yëpp fàq ñoo Cheikh Cheikh Fall yëpp kenn ku ne buub sa njaboot indi ñuy xarfal rek ba talaata ji dellusi mat na junni.
junni
Yàlla dogal nag ak ndogal tàmbali caa am mu am ñu ca wàccub liggéey.
Ci lël ba.
Ci lël ba. Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xamante ni moom lu laal Cheikh Fall rek laal nga ko lu Cheikh Fall yëg mu yëg ko mu daal di war aw fos di massawu si saamaam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye boobu xuuru Mbàkke ab àll la nduloo ngële dalaa ngële mu def àll. Waaye bi mu duggee àll ba rek la saamaam Cheikh Fall wax ni hee hee doom seetal leen ma àll bi xetu Sëñ Bàmbaa ngi may xeeñ de xetu Sëñ Bàmbaa ngi may xeeñ. Mag ñi daal di génn nag léegi ci àll bi ñuy wër ñu ne ko gis yéen nañu ko war a fos mu ni Sëñ Bàmbaa de doom mu ñëw di Sëriñ Fall.
Waaw.
Bi Sëñ Fall nii cëpp muy niñ ci dëpp këll ci tànk yi fi mu wàcc leen jël këll ba ni ko dëpp ko ci tànk Sëñ Fall. Këll boobu def na fa nangami weer léegi sëñ maam Cheikh Fall duppi ko xool xool tànk yi ñu dëppaatal leen doom ñu dëppaat.
Ma marqué tànk yi.
Marque tànk ba nga xam ne ngelaw du ko ëff. Sëñ Fall ni ko saa baay Seex ma ne damaa déggan mbirum dongo yi ak njulli yi ak moom laa doon massawu fi massawu fi te xamal ko nekk fi la yem nag. Fi la yem dara du ci du mun ah moomu du fàllilu def nga lu ko jar doom def nga lu ko jar waaye daa la neexal. Li ma lay neexale nag mooy bu nu demee ba nekk Sëñ Bàmba sama sang bi nekkatul jamono man Ibra Fall nekkatuma jamono kiy jëkk a wuutu doomi sëñ Bàmba yi nekkatuñu jamono. Dégg nga lii bu ñu demee ba nekkatuma jamono sëñ Bàmba nekkatul jamono dégg nga doomi sëñ Bàmba nekkatul jamono sama doom nekkatul jamono kiy jëkk a wuutu ci lalub sëñ Bàmba bi doom li ma lay neexale mooy yaa koy jur. Neexale naa la yaa koy
Kon sëñ Alaaji Baara kon Cheikh Ibra annoncé na ko bu yàgg.
Bu yàgg. Te ba ma koy annoncé Sëñ Tuubaa ngi fi. Lii may Xuru Mbàkke yi daa yàgg booba Sëriñ Tuubaa ngi fi. Bu nu demee doom ba nekkatuma jamono. Sëñ Bamba nekkatul jamono. Doomi sëñ Bamba nekkatul jamono sama doom nekkatul jamono.
Kii jëkk a toog ci leen sëñ Bamba bii di wuy ci turu sëñ Bamba boobu li ma ne neexale bu boobaa yaa koy jur.
Cey sëñ Alaaji Bara ak xam Ak xam Cheikh Ibrahima.
Muy Cheikh Mamadou Amine. Kon loolu ab jëflante la.
Waaw.
Boo xamante ni seen diggante la.
Waaw.
Kazu Rajab. Kazu Rajab. Maa toog sëñ Tubaa, maanaam Sëriñ Fallu Cheikh Fall. Booba la Sëriñ Saliou Baye Fall wàccub liggéey.
Waaw.
Mu mosoon a daw fan sëñ Moustapha Fall.
Waaw.
Maa dëgg sëñ Amdi Khady Fall mii.
Ndeysaan.
Ak mboolem jóbadu sëñ Assane Fall bi. Sëñ Amdi Khady Fall ak rakkam kenn gisul maa ngi toog. Sëñ Modou Bousso Dieng mu baax ma nga xam te ni moom muy Sëriñ Fallu.
Sama Falilu.
Cey.
Sëñ Modou ta Fallu keroog ab añ la nu jox. Añ ba añ naa ci ñëpp ñoo toog ci ëtt bi kenn fatuwul kenn. Ba ñu jëfandikoo ba noppi.
Mbaa añaale nga ñu bàyyi Moussa.
Waaw. Waaw waaw. Mu ni am di xëdi. Sëñ bi ne ko Faal. Sëñ bi mën na maa dégg di. Am di xëdi mu ne ko Faal. Loola nag sunu bakkar feggoo. Sunu bakkar feggoo. Ci kër sëñ Fallu te ñépp nag ñoo ci am cër. Mu ne ko am di xëdi mu ne ko Faal. Mu ne ko yéen waa Kawsara, yéen waa kër Sëriñ Asan, noog yéen noo bokk bis. Yéen màggalu Kazu Rajab mooy sunu bis, maa ngi toog na. Màggalu Kazu Rajab mooy sunu bis. Sëñ bi ne alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Keroog la wax ci sama kanam ni bi fi Sëriñ Fallu bàyyi ko at mu jëkk ma màggalu nu màggalu Kazu Rajab. At mu jëkk ma. At ma ci at may bëgg a ñëw nu xalaat nen wutal Sëriñ Fallu bis. Nen wutal Sëriñ Fallu bis. Nee ma tukki dem ci réewi Afrique yi, Afrique centrale. Nee ba may dem sëñ Abdou Mbacke Ridis mii la àndal. Nee na hôtel bi ma dal ma tëdd ba guddi, ma tëdd ba guddi am ku fëgg hôtel bi bunt bi ba ma yeew rëng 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 ba ma nekk feet. Sëñ moo ni ko ginnaaw foofa daa bëri wëyu nag, sëñ moo day wax ginnaaw foofa daa bëri wëyu, man ni ñog cek jël si pistolet bi ma yor sox ko fukki bal ak ñaar daa ni Abdou Mbacke, mu ne Mbacke man ko duggal ci ron lal gi. Xoolal ko duggal ci ron lal gi jox ko ndigal ni ko mu dugg. Léegi xool sëñ Modou Bousso Dieng nag léegi ngor ga engagement ba néew ko jëlul yet de, néew ko kaa ci sama wet de, néew ko xeexale ma de, dugg rek man ma engagé lu yem yem ci man. Sëñ Modou Bousso Dieng gore. Yaa ngi dégg loolu ko te jot ni ay wuyu ñoo ko engagé, ndax bu ubbi woon 20 wuyu duggit ci ron lal gi moom dañ ko gis. Waaye nag yow duggal bu ci sa yoon ne luy ñëw na ñëw ci man, lu may fekk naa koy fekk. Sëñ Modou Bousso Dieng ne ma Abdou Mbacke duggal ci ron lal gi, nee ma dugg ci ron lal gi. Sëñ Modou li nga xam ne moom technicien la, technicien la, mooy wax maa ngi toog. Mu ni ba ma di buntu ba tëll ne dama sànni buntu ba, dama ko sànni rek joxoñ pistolet bi nga xam ne ku mu jëkka ne gis rek tiire ci kawam. Ne ma sànni ko xool gisuma dara, ne ma xool kuuru hôtel bi gisuma dara, ma taal lampe bi gisuma dara, nee ma yóotu bunt bi tëjaat. Nee nag ma tëddaat ni Abdou Mbacke dugg ci ron lal gi de. Nee nag ma ne gam-gamaat ma gis ci biir kuuru hôtel bi jëmm joo xam ni mi ngi toog sol yére yi weex tal, sikkim bi buubu ci suuf, tàmbalee ca kaw ba ca suuf, sikkim bi weex tal, yére yi weex tal. Sëñ moo ne ko gisal waay bi mu ci nit cit ma bëgg a daw, ma bëgg a daw, man ma bul daw de, ma ne Mouhamadou Fadil. Waaw, nga xam ne sëñ Fallu kenn xamul nu mu toll. Sëñ Modou Bousso Dieng ak fit wa, sëñ Modou Bousso Dieng ak martaba ba, sëñ Modou Bousso Dieng ak wilaaya ga la ma gis ba nar a daw, kooka kenn xamu ko te kooka sëriñ Fallu. Ne neen ba ma nee gegg ci moom ci gént gi ne ma ni bërit bëgg a daw, mu ne ma bul daw de, ma ne Cheikh Mamadou Fadel. Nii Modou Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma noon naa la bisu Kazu Rajab mooy sama bis, mooy sama bis. Ci laa ñëw jamono ngir liggéeyal fi Serigne Touba.
Ku dégg 27.
Muy 27 ci Rajab.
Cey.
Ne daal di may fàttali fi ne nii bisub Kazu Rajab bu ñu demee ba guddi, ku nekk xalif Sëñ Fallu dina dem Daaru Salaam ci guddi gi del si waat Tuuba.
Loolu cosaan la.
Loolu cosaan la. Kër sa Afia Ñang la daan dal. Bu fa jógee ñu defar ko dàkkare ak nàkk. Dàkkare lu neex la woon lool.
Luy loolu?
Dégg nga, dàkkare de moom xanaa mook ceeg yi ngay xam yow, mook ceeg yi sorewuñu. Dégg nga, léegi bu loola nee na ba nu jógee kër sëñ Afia Ñang, nee sëñ Fallu jox ma ab jukki ni ma yor sama nuur daara ni bii. Nee jox ma ab jukki ni mu muutu Mbàkke, ma ne ko Mbàkke, mu ni ñëwal dem sa kër def lii, ma dem sama kër def lii. Nee ba ma defee loola ba noppi, nee na nag ni naa dallu xaw a naajee ñëw ci sëñ Fallu. Nee ma foo nekk ma nekk ni waay te xam ni bis bii ci laa ñëw jamono ngir liggéey sëñ Tuubaa.
Ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ngir liggéey sëñ Tuubaa. Kazu Rajab gii wax na ne ci gént ga la ma fàttali lool de. Ci gént ga la ma fàttaliwaat loolu. Ni ma noonu naa la ma Kazu Rajab muy sama bis. Sëñ Moodu ni am di xarit mu ne fa mu ni bi ma xëyee nag laa sëñ Fallu wutal noonu bis. Bis boobee nag daal di ni yéen waa Kawsara noo bokk bis.
Mooy bis bi, mooy bis bi ñuy dëgmal.
Mooy bis bi ñuy dëgmal.
Cey.
Kon Àjjuma.
àjjuma incha allah. Cey.
Loola nga xamante ni mooy Kazu Rajab googi. Ba loola jàllee, nu amaat ci beneen cër bu rëy. Xoolal relation bi dox diggante Serigne Fallou ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina gi.
Bëgg naa nga dugg si de, waaye bëggoon naa de nga ñëw si sooroor bi.
Waaw, ñëwal ci sooroor.
Waaw góor, waaw góor, waaw, ci sooroor bi.
Sooroor bi, ndax sooroor bi nag Baye Moussa am na ci loolu moom. Mën naa am bu la neexee doon a kenn nee na ma da nga naan damaa fekke.
Waaw.
Wala?
Waaw, waaw.
Sooroor bi.
Ah kay.
Waaw kay.
Ah kay, dégg nga.
Waaw.
Lool ndax man sëñ Moustapha Fall bi muy dem, xàmme naa.
Sooroor beeg jumaa ji.
Te sëñ Moustapha 1950 la fi jóge.
La fi jóge. Te moom laa jëkk a liggéey.
Te def naa sëñ Fallou 5 at.
Waaw. Xoolal sooroor bii.
Ci Lamp Fall.
Muy Lamp Fall.
Waaw.
Junni bee day diir si wet de.
Waaw.
Bu mu ko ngëbaleen. Day diir si wet, junni cosaan la.
Te
gis nga jumaa ji bi nga xamante ni Cheikh Modou Sa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu liggéey na ko ci ndigul Sëñ Tuubaa. Mook Sëñ Fallu ak rakkam. Ba mu tolle ci raase. Mu wuy ji Sëriñ Tuubaa. Sëñ Fallu di ko yeggale. Ñeenti sooroor yi la Sëñ Fallu liggéey na ko ba mu yegg. Fii Lamp Fall ne dara niw fa woon, doon bayal. Ñu ni jumaa ji da koy noyyee.
Xurum daal.
Doon xurum boo xam dara niw fa, doon vide. Ñeenti sooroor yooyu yi, sëñ Muudu Moustapha Fallilu di sëñ Muudu Bousso Dieng liggéey na ca soorooru boppam. Waaw, waaw, bu boppam. Sëñ Fallu ko ne kaay waay Muudu Mbàkke waay, jumaa ji liggéey nga ci lu matub sooroor. Seetal ñeenti sooroor yii, boo ci bëgg rek muy sa jëf. Nga féete woo ko. Sëñ Modou Bousso Dieng ni ko tipp naa bi féete ak yow. Xool ni mu bëgg sëñ Fallu rek. Tipp naa bi féete yow, nga sooroor bi ci kanam. Féete kër sëñ Fallu. Sëñ Modou Bousso Dieng ni ko tipp naa boobu. Nga xam muy jëfi sëñ Modou Bousso Dieng ci jumaa ji. Jumaa ji toll ku ci liggéey lu mat sooroor meenam yow. Raw na.
Cey. Loolu sëñ Fallu.
Sëriñ Fallu ba liggéey ba sooroor yépp yeggee, nga xam loolu mooy plan bi nga xam te ni moo jóge woon France. Te plan ba ay difficulté yu bari jaar ca.
Ca tëlërin.
Ndax tubaab ba ñu ko joxoon muy tëlëri du entrepreneur jotiwul ko tabax dara. Waaye avant construction jumaa jee am yu bari da cee jaaraat, dafay am. Ndax bi nga xamante ni Sëriñ Fallu mook Sëriñ Moussa Mbacké def nañu croquis muy plan jumaa ji ba noppi demande autorisation. Ba ñu defi autorisation jumaa ji, demande bi ñu indi ko Dakar jox ko gouverneur du Sénégal. Mu signé d'accord, ñu yóbbu ko Ndar jox ko gouverneur général ca Ndar.
Mu signé, d'accord. Ñu ni ko nag léegi nag des na beneen signature pour balaa moo dem France. Am na ku ñuy wax ministre de la colonie. Ministre de la colonie nag bu ñëwee, bu signé, moo jël dossier bi yóbbu ko France. Ministre de la colonie bi mu ñëwee, ñu jox ko dossier bi, mu daal di sëñ Moussa Mbacké toog xoolal, mu bind non, non accordé. Ministre de la colonie, non accordé. Xoolal sëñ na Aliou, booba tubaab yi du ñu dugg avion. Gouverneur général bateau lay dugg, gouverneur yëpp bateau la ñu dugg. Waaye ministre de la colonie bi war a wër Afrique nag, am na ay avion Dakota. Boobu avion yu mag yi amul, boo xam te ne moom muy wëri Afrique, ndax bateau bi day yéex, mënu ko. Mais moom képp bu lu président France, ministre de la colonie mooy jël avion. Keroog ba mu ne cëpp Ndar def signature ci jumaa ji, lànk ne non accordé. Ba mu waree départ Ndar pour dugg biir Afrique, avion bi génnoon Ndar. Dama ni sëñ Moussa Mbacké kiim bépp xilaafam gépp ci am xel la ko teg ak ca xam-xam. Waaye nag loola ndegam baatin am na ca, loolu moom baatin la moom, te mënu caa seetit nag. Ministre de la colonie ba avion bi décollé ba jël altitude ba fi mara yam, dañoo jëkki yor ket gis avion bi xalangu biir géej. Ba tey jii avion bi kenn mënu la ni aw xotte ngi nii, amul am kenn mënu la ni ministre de la colonie ngi nii.
Mu yëgoon dafa wii de.
Ñu daal di élire beneen ministre de la colonie. Gouverneur général waxal ko suñu Moussa Mbacké, mu defaat beneen, parce que yóbbaale dossier ba la ànd nañu lab, mu defaat beneen autorisation, demande autorisation. Gouverneur général signé, gouverneur Sénégal signé. Ministre de la colonie bu yees bi ñëw daal di ni ginnaaw yéen dëkk ak moom te xam ngeen ni mën na ko te war naa am, may itam d'accord, daal di accordé.
Ñu si jàmm rek.
Ba voyage sam jàllee la dem France, ñu convoqué suñu Modou Moussa Mbacké, ni ko indil nag ko la signal ci tur. Ca la yebal bàyyi ma suram suran, ca la demee ndax signé ci turu suñu Modou Moussa Mbacké. Ba loola amee nag, ba nga xamante ni liggéey nañu jumaa ji nag, plan jumaa ji booba, plan jumaa ji nag sooroor bi bokku ci. Li may wax nii, sooroor Lamp Fall bokku ci. Ba jumaa ji nag yeggee ba noppi.
Si ñeenti sooroor yi.
Ci ñeenti sooroor yooyee, sëñ Fallu nag daal di woo entrepreneur bi, ne ko nag léegi nag jumaa ji yegg na, jumaa ji yegg na. Léegi nag barab bii doon bayaal, ñu ni dañ koy bàyyi jumaa ji mu di ko noyyee. Dama bëgg ko ma ci defar ab sooroor, ab sooroor boo xamante ni day am 20 ci suuf. Fii ne sooroor Lamp Fall 20 mètres la am ci suuf. 20 mètres, saa bàyyi nee na ma.
Waaw, loolu leer.
Dañ daan gas ba dam ndox, ñu platere ko doog a jàllal. Bañ demee ba am 20 mètres la ñu tàmbali kuule. Am na ay barre de fer yoo xam te ni mat na fer de 40, toll ni sama loxo bii. Ñu tàmbali kuule ci suuf. Bu ñu defee ab sumb kuule, def panier, kuule ko. Kii bu jógaat ñu kuule, ñu defaat beneen ràmb, ñu defaat beneen, ñu defaat beneen ba mu jóg. Fi ne Lamp Fall ni mu diise ci suuf moo gën a diis ni mu diise ci kaw, ndax 20 mètres yoo xam te ni lépp béton armé la ak fer yoo xam te ni toll ni tib yii nuy baase ay tànt. Tib yi toll na noonu moom am 20 mètres ci suuf ba jóg ci kaw, ñu doog a yëkkat sooro ba mu jóg.
Ci ndigalu Sëriñ Fallu.
Ci ndigalu Sëriñ Fallu. Waaye nag ba loola amee, ñu def plan bi, ñu def plan bi ak ba fa muy war a yem. Entrepreneur bi ni Sëriñ Fallu, sooroor bii nga may def loo bil si bi jumaa ji jël, bil si bu toll noonu lay jël. Waa xam nga loolu, li jumaa ji jël ci xaalis, sooroor Lamp Fall loolu la jël ci xaalis, loolu la jël ci xaalis de. Ne ko tey bokku ci autorisation bi la France jox, su ma ko ci boolee dañ ma pénaliser, ndax bokku ci autorisation bi, bokku ci autorisation jumaa ji. Sëñ Fallu ne kaay waay, yéen di ay ahlu kitaab ngeen, ndax tabax yu mag yi xam nga seeni plan? Mu ne ko ah waaw, am nañ ko xam de. Sëñ Fall ni ko Baytul Muqaddas xam nga plan ma? Mu ne ko waaw waaw.
Mun ko Kaaba ga ca Makka, xam nga palaama? Mun ko waaw. Mun ko taxawal nag Maqaama Ibrahima. Te ku dem ku aji Makka di nga dem Maqaama Ibrahima. Ndax bokk na ci palaam Kaaba ga? Kooku ni ko déedéet, bokk ci palaam Kaaba ga. Sëñ Fall ni ko mu ngoog nag, Maqaama Ibrahima dañu ko faa def ngir dara jaale ko Seydina Ibrahima. Sóoróor bii daa ko fii def ngir dara jaale ko saa baay Cheikh Ibra Fall. Loolu sababu sooroor bi. Ñu yëkkati sooroor bi nag ba sooroor bi jóg, ba sooroor bi yegg, ba ñu taal sarkal boobee muy làmp Faal. Sëñ Fallu toog Ndindi, timis jot, làmp ba ne tay.
Leer nañ.
Leer nañ. Sëñ Fallu ni bërit ci piliyaan bi mu toog jàkkaarloog Touba, daal di waxu baat bu leen sëñ Touba dénkan. Ba muy bërit di ji rek dafa joxoñ soro, dafa joxoñ Lamp Fall ni rusloowuma la, rusloowuma la, rusloowuma la, daal di dellu jaaxaanal ci Ndindi. Ñu teg daane xanaa li ma def jaaxal na leen de. Ñu ne waaw Mbàkke, waaw Mbàkke. Mu ne maag sëñ Modou Sa Mbàkke, saa mag ju baax ja, ku baax kii moono noonu rek Moustapha yàgg Fallu bu leen ma rusloo. Tabax gii saa borom may na ma ko, te bu ngeen ko deful jinne yi dañ ko def, bu ko nit ñi jinne yi deful malaaka yi dañ ko def, su ko nit ñi jinne yi malaaka yi deful saa borom dina ko def ci coobare boppam teg ko fa.
Waaye faaw mu am.
Waaye faaw mu am. Te dama bëgg ngeen def ko kon bu leen ma rusloo. Moom laa ko tontu nii nag ni ko rusloowuma la.
La ilaha illallah.
Daal di génne ab junni moom sëñ Fallu ci Ndindi. Daa ne waaw, léegi nag sóoréer bii junni ngii.
Junni ba.
Waaw, junni mooy junni Cheikh Fall ba, junni ngii. Ku xam ku ma ko tudde rek, ku xam nu mu tudd rek, ma jox la junni. Ku ne wax nañu ko, kenn xamul nu mu ko tuddee. Mu ni junni delluwaat ci sa kër, ci sa jibo. Daal di jël junni boobu delluwaat ci jiboom ni Cheikh Fall laa tudde sooroor bi. Kon sëñ Fallu moom Cheikh Fall loolu tax.
Sëñ Mamour, ndeysaan.
Ba loola amee, relation diggante sëñ Fallu ak njabootu maam si Ibrahima Fall. Sëñ Omar Kane Balla ay day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Moog sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Modou Moussa Fall ne ko dem.
La ilaha illallah, ndeysaan. Njaboot gàngoog de.
Tàmbalee ca bi sëñ Moussa Mbacké wàcc liggéey 1945, sëñ Moussa Fall suba gu xëyee dina rëy juróom-ñaari nag, togg lu ma 300 ndab, 150 cere, 150 ceeb.
Ceeb si jamono jooju.
Ca jamono yooya. Suñ dal sëñ Momar Talla Fall jiitu war aw fos, su ñëwee ba jub Tuubaa ñu ne ko paj, xaaj cere ji, xaaj ceeb bi, lii dem jox ko sëñ si Amadou Mbàkke Gaynde Fatma mi fi waajuram jógee, lii mun jël bii xaaj jox sëñ Fallu Mbàkke mi sëriñ Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha Fall ba bis ba dellusi.
Ak ay jàmbaar.
Bis bu ne juróom-ñaari nag, bis bu ne 300 ndab. Liggéey loolee ci sëñ Moustapha Fall ne daal ni njëmbatug sëñ Bamba gii mënuma lu ma am ndox mu am dinaa ko def, dama koy suuxal. Sëñ am na xadi nee na ma sëñ Modou Moustapha Fall tawat ji ko yóbbu, nee na daaru sëñ Fall ji ñu doon wax dat. Dat muy allié.
Aliya.
Allié, dat lañ ko daan wax. Sëñ Fall dafa béy dugub bi saaño, ñu di ko béyaat ci biir settin mbar, muy taw taw boo xamante ni daa dem bay génne ay donje galaas, taw bu si dugg koy. Sëñ am ne na keroog saa baay Moustapha moo fa ne ak saa baay Mor Talla ak saa baay Abdou Sakkour. La waral nag loola am ca mooy taalibe ko rafet ga ak teg gi ñu teg Sëriñ Fallu fa seen wajur tegal Sëriñ Tuubaa. Sëñ Fallu teg leen fa te fa suñu yéene bii toolu sëñ Fallu bi, waxuma këram, Waaye tool Sëñ Fallu fa suñu yéene dara féete leen kaw. Du kaala, du mbaxana, du parisol, du dara, te jekkoon nañu ko dara. Comme ñu ngi tool Sëñ Fallu daal, xalaatuñu dara féete seen kaw seen bopp. Muy taw nag léegi nag, taw bi ànd ak galaas.
Sedd guy.
Sedd guy. Sëñ am kat ne boo gisee saa baay moo taali mi nga xam ni weñ gi taxu koo ni dijj, soo ko gisee da nga ko yërëm. Ñu nekk ci digg jiite waar wi, ñuy bay rek, fu ñu leen jubee ñu randu, ñuy liggéey Sëriñ Fallu ci relation bu toll noonu. Nee na dem nañu ba nga xamante ni suñ am di ko di faal moo ni am ngeer akum rat moom lañu gor, lalal leen ko ca kanam, ñu toog ca ngeer ma ak rat ba, ndax boobu àll bépp am ndox la, nga xam ne ci kaw ngeer ma la ñu toog, waaye seen boppam dara féetewu ko kaw. Nga xam ne loolee bañ ci jógee, ndeysaan sedd ba nerf sciatique ak yi demee noonu, ci la topp Sëñ Modou Moustapha Fall. Ba ci la wàcc liggéey, kon moom wàcc na, wàcc na mu war a
wàcc. Ci Sëñ Moustapha Fall, pas-pas ba.
Pas-pas ba mu ànd ak saa baay moo taal ak Sëñ Abdou Sakkoor lañ.
Ci
xoolal mag ñi ni ñu meloon seen diggante ak Sëriñ Fallu.
Waaye Moussa, dogguma la. Keroog ba Sëñ Fallu tuddee sorol bi maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Aliou Fall Mbor dana la koy ngénte.
Waaw. Xoolal doomu Sëñ Tuubaa, doomu Cheikh Fall yi xam
ba fii may waxe yow ni Sëñ Cheikh Fall Mbor a ngi wéyal ngénte loolu.
Wuyu ma.
Gis naa ajjuma añi ajjuma yi.
Wuyu ma.
Waaw.
Doomi Cheikh Fall yi.
Waaw.
Ak doomu Sëñ Tuubaa yi.
Waaw.
Ñu ngi mel ni paquetu sondeel. Ni paquetu sondeel.
Waaw.
Koo tudd, tudd nga morom ja.
Tudd nga morom ja, waaw.
Koo taal mu jox la leer gu mel ni gala morom ja jox.
Waaw, damaa bëggoon nga taxawal Añ yi laa bëgg nga indil ma ko.
ci laa jëm. Añ yooyee.
Ngéntal jumaa ji.
Waaw, añ yooyee. Sëriñ Aliou ba mu ne da koy ngénte, te àjjuma ju ne dina ko ngénte. Defewu ko alal. Pas-pas la ko defee ak dogu. Te fas ko yéene. Te it li mu bëgg ci maam Ibrahima Fall ak yaakaaram, Cheikh Fall du ko tas mukk. Àjjuma ju ne, yenn saa yi mu reyo nag, yenn saa yi yaar, yenn saa yi yett, wutalu ko woon ab limite de.
Lu mu fu fekk ci àjjuma ji rek dana ko ca
Ba am na benn jamono ñu bëgg koo limal, sëñ Cheikh Mbawar ne na bañ ko bëggee limal, dani yéen kat yéen a bëgg dugal seytaane ci sama liggéey. Bu kin bindati li ma ci rey. Ba nga xamante ni def na ko, di ko def, di ko def, ba ci atum bekkoor ba. Càmm, maanaam bekkoor bi ñoo rey nag yëpp. Rey nag yëpp. Ba ko, ba am na jamono boo xam xoolal, peñum suukar da nga koy jox ab sàmm, jox law nag, ndax xam ne nag yi ci dee la jëm. Ba ñu yoroon 100 nag ak nangam, seeni yet la ñu dese. Suñ fa lu woo, suñ Alfaan Mbor woo leen, ni leen waaw léegi nag, seen nag ya dee ci ndeete lii, naka mu demee ak man mi nga xam ne sama nag ya nag dugal naa ko fu yàq yëggul, teg naa ko ci loxo Sëriñ Fallu.
Est-ce que
Ñoom ñëpp noonu la ñu mel. Relation boobee la doxal digganteem ak Sëriñ Assane Fall.
Cey naaru
Ah, di.
Sunu ndogu yi, Sëriñ Fallou di. Sëriñ Fallou.
Ndogu Kawsara yi.
Yu Kawsara yi.
La ilaha illallah.
Bi nga xamante ni Cheikh Modou Sa Mbacké bàyyi koo na fi 1950, 45. Sëñ Fallu toog ànd ak sëñ Modou Moustapha Fall ba 1950, muy juróomi at. Sëñ Momar Talla Fall toog ba 1954, ndax ñoom toppante la ñu baaxoo. Jobal Cheikh Fall bi. Waaye nag kër gi di kërum ndigal, Sëriñ Fallu nag daal di 54 bi sëñ Mor Talla demee nag mu woo Sëriñ Assane Fall ne ko yow nag dama bëgg ndogu yii Sëriñ Touba santal Cheikh Fall sa wajuru baax wi, dama bëgg nga di ko togg ajjuma bu ajjuma foo nekk nga di ma fekk di ma ko jox. Ndogu yooyee fekk nañ Sëriñ Fallu Touba Mbàkke jox ko ko, fekk nañ ko Touba Alieu jox ko ko, fekk nañ ko Touba Bogo jox ko ko, fekk nañ ko Touba Ndindi jox ko ko, fu Sëriñ Fallu ne fekk nañ fa jox ko ndogu Sëriñ Assane Fall yi. Fonk gu Sëriñ Assane Fall fonk baatu Sëriñ Fallu boobee moo tax musu koo togg ceeb, musu koo togg macaroni, musu ca am pomme de terre, ñamu Touba kese. Nii ko si am di Fall di toggee la ko Sëriñ Assane Fall daal Ñamu Touba yàgg na.
ñamu Touba kat yàgg na.
Nii rek nii sëñ Amdi Khady Fall suppuwul ca toggin ma dara. Sëñ Mor Mbaye Cissé, sëñ Alaaji Fall nu ngi ko nuyuwaale. Ni sëñ Mor Mbaye Cissé waxan ni bañu ma ku ma yokk, waaye bëgguma ku ma soppi. Waaw, bañu ma ku ma yokk, Waaye bëgguma ku ma soppi. Sëñ Amdi Khady Fall nag soppiwul togginu Sëriñ Assane Fall la. Waaye da ko yokk.
Ndax ku yokkul yaa wàññi.
Ku yokkul yaa wàññi.
Baye Moussa.
Waaw, yokk ma ñëw.
Waaw.
Yokku limum ndab yi. Lokku dayam ndab yi.
Waaw.
Sëñ Assane Fall di ko togg ba sëñ Fallu dem. Mu jot ndigal ci sëñ Abdou Lahad wéyee togg googee. Waaye xoolal nit sëñ Assane Fall fi mu ko jëkk a tàmbalee yokk maam si Ibrahima Fall ñëpp miin nañu ni 12 ndab la daan togg ak super ginaar. 10 ndab yooyu ak ñaar nag yaay sëñ Cheikh Ngounda.
Yaay Fat Fall Fatim Xëri.
Bàjjen Fat Fall Fatim Xëri moo ma ne ci jamono sëñ Modou Moustapha Fall, yal na Yàlla yokk ay leeram, daana nu togg ñaari fani cere, ndogu yi di togg ñaari fani ceeb. Kon loola kon foofa la toll.
Waaw.
Ñaari fani cere, ñaari fani ceeb. Nga xam te ni 4 at rek lañ ci teg lu néew. Sëñ Assane Fall, sëñ Fallu jox ko digal. Moom nag ma di ko def far ñamu Tuuba. Jaarul ci ceeb, jaarul ci cere, jaarul ci macaroni, jaarul ci pomme de terre, ngir fonk digul sëñ Fallu Mbàkke li di ko togg ñamu Tuuba, yàpp kese ak mburu, mburu.
Waaw, moo tax Baye Moussa doguma la, maam Fat Fall Fatim Xëri moomu wax nanu ne ca démb ba tey ndog yi ne lu ci baree bari bokk na ci ñoo ko daa taal. Waaye mu ne ma lu la waaye mën a wax, sëñ Amdi Asan yokku na liggéey bi.
Yokk na ko.
Waaw, léegi nag Baye Moussa dama waa ca doxalal tuuti, doxalal.
La ma ci jëm.
Daa am benn bunt bu ma la bëgg ubbil boo noppee.
Waaw, ci la, waaw góor.
Waaw, ca doxal, doxal, waaw.
Ba loolu amee, sëñ bi di ko def ñu yéem nag 12 ndab yi yi ko sëñ Asan di togg. Di ko togg toggin woo xamante ni boo gisee si am di ko di naan su ma ko mën a làq ci ab barab togg ko. Loolu la cosaanoo ci kaw sara. Waaye dem na ba ni mu ko ndax lu toll fukk ak fukk mbaa fukk ak nangam dem ba dul ay téeméer mu ni su ko la ñetti soxna si Asan ko daan togg. Yaa Fambayka.
Def na ko ba tey si biir kër gi de, waaye fi mu ne nii gis nga mujj na.
Xoolal, yaa Fambayka.
Yokkul yaa wàññi.
Ankay, ankay.
Moo daan togg ñeenti cin, ñeenti mbana. Yaa ës yaa Fambayka ndeyi soxna Jee Faal. Yaa ëstu gee ndeyi sëñ Seen Faal togg ñeenti cin. Yaa Silbi Juuf ndeyi soxna Fallu togg ñeenti cin. Ma di ko ci siyaar soxna Fallu. Ba tey ndam ne ma luy ndam le. Sëriñ Fallu. Ci soxna Fallum Sëriñ Asan ci la jëkk amee turando bu jigéen.
Est-ce que
Fallu mu jigéen moo fi gis rek Fallum Sëriñ Asan Fall ko mag.
Est-ce que Sëñ Sëriñ Asan tuddee na sëñ Fallu doom.
Soxna Fallu ko mag. Ju jigéen.
Jigéen. Ma Buur Siré maam.
Xoolal, yaa Selbe Juuf mi ko jur. Ba Sëñ Kumba Ndoofeen ko jur. Waaye bu ginnaaw loola, kër Baay Musaa Sàll ca Mbàkke la gane jamono. Sëñ Fallu ñëw fa. Ni sëñ Asan kanaa Fallu. Sëñ Asan Fall ne ko jigéen la. Sëñ Fallu ni ko góor Fallu, jigéen Fallu. Ci la Fallu yëpp tàmbalee.
Moo tax sëñ Amdi Xadi Fall kenn du moom.
Loola
moom it fi ne nii. Daanaka moom itam daa jël sëñ El Hadji, sëñ Xalifa yëpp jox sëñ Fallu rek.
Xoolal, xoolal.
Waaw.
Sëñ Asan Fall a ko def.
Ah.
Waaw. Sëñ Asan Fall.
Waaw.
Moo ko tudde Fallu mu jigéen.
Waaw.
Amaat Fallu mu góor.
Waaw. Waaw, Fallu Njaaña.
Muy yaa, muy Fallu Njaaña.
Waaw.
Jël mu am ñaari sëtam yee.
Waaw.
Alaaji Fall mii sëñ Fallu la ko tudde.
Waaw.
Sëriñ Xalifa Fall mii sëñ Fallu ko tudde.
Cey Sërif.
Boo demee ci biir njabootug Sëriñ Asan Fall, foo dem Fallu yaa nga fa.
Waaw.
Boo ñëwee kër sëñ ci Xëdi, Fallu yaa nga fa.
Waaw.
Boo dem kër sëñ Seexuna, Fallu yaa nga fa.
Waaw. Waaw.
Boo demee kër sëñ Amdi Nogoy, Fallu yaa nga fa. Boo demee kër sëñ Amdi Yaasin, Fallu yaa nga fa.
Waaw.
Njabootu magam gi ñu ko dénkan.
Waaw.
Boo demee kër sëñ Moussa Fall, Fallu yaa nga fa.
Waaw.
Boo demee kër sëñ Sidi Fall, Fallu yaa nga fa. Boo demee kër sëñ Abdou Aziz Fall mi ma yaral boppam, Fallu yaa nga fa. Rek.
Baye Moussa, dama bëgg Teg foofu sa baaraam.
ma ñëw.
Waaw.
Ndax nag
Ñëw.
Daa am lu ma la ci bëgg a wax.
Man kay Yaakaar, waaw, aca ñëwal.
Alal day nuru borom bi.
Aca ñëwal rek.
Sama kër juróomi Fallu laa fa bàyyi tey bi ma ñëw.
Ah di man fi ne nii sëñ Baye Waaw.
Yi wala Juróomi Fallu laa fa ba. Yée maa leen jur, yee sama sët la, ñee di samay goro, di Fallu yu jigéen yuy samay doom yor.
Waaw.
Di ñaan nag nañ ma ñaan Fallu yi gën a bari.
Maa la wax léegi.
Ba Fallu.
Man de Baye Moussa sama moom sëñ Ahmadou Badawi moom ko tuddal si sax.
Tubaarkàlla bi joxe ndigal si
Sëñ Ahmadou Badawi yi mi.
Waaw.
Mi ñu yón yabal ci jotaay bi.
Waaw.
Moom tuddal si sama sëñ Fallu de.
Tubaarkàlla.
Moom Waaw.
Moo ma ko tuddal si waax. Yaa nga fa woon, yaa yoroon kàddu ga.
Keroog maa yoroon kàddu Waaw,
moom sëñ Abibum sëñ Fallu. moo tax koro ba mu ñuy woo ci jotaay ngir jotaay bi am barki dem ba ma koy wuyi.
Léegi nag
Ma indaaleel ko ne ko mi ngi nii nag, yaa ko tudd si woon waaye mi ngi nii.
Léegi nag.
Waaw. Daa am fu ma la bëgg.
Ñuy naaw, xoolal ma ñëw.
Waaw.
Ñii ne fukki ndab ak ñaar ñamu Tuubaa.
Waaw.
Waaye lu ni Sëriñ Fallu jone, Sëriñ Assane Fall da ko yokk. Mu wën leen ni leen nag, bala maa doon xalifa général dinaa ko yokk, dinaa yokk ndigal Sëriñ Fallu li. 1974, Sëriñ Assane Fall def ko 24 ndab ci sama kanam, maa ngi teew.
Ci loolu.
24.
24.
Jëlee ko 12, doublé ko.
Doublé ko. Te 12 yi daan jàll yépp kenn mënta weesu ceeb. Kenn mustam def ko 24 ci sama kanam.
74.
1974. Ba sëñ Amdi Khady Fall toogee di ko yokk ba tey jii. Xoolal, sëñ Amdi day wax ni ab bu ma kenn limal, waaye da nga gis li muy rey ci nag, ngay gis li muy rey ci ay ginaar, ngay gis li mu togg ci ay booli. Loolu image nu koy wax, nangami téeméer lay doon.
Waaw.
Ginaar yi nangami junni lay doon.
Waaw, naafu gerte laa xamoon.
Fa tabarakallah.
Waaye naafu ndawal dafa laa ko gis.
Jëmm joojee nag muy sëñ Amdi Khady Fall.
Waaw.
Yemaliwul ndigal ak dara.
Ci laa bëggoon mu teg.
Barki ci laa jëm. Barki démb nag. Ma ñëw.
Waaw.
Barki démb nag, keroog bi doomu si Amdi Yaasin ja wàcceeb liggéey.
Waaw.
Sëñ Ousmane. Yal na Yàlla yeesal ay yërmandeem.
Amiin.
Defal ko ngërëm, defal ko bépp jullit. Cheikh Mamadou Bachir dafay ñëw.
Moom sëñ Abdou Khadir.
Vidéo baa ngi, audio baa ngi.
Ak ay jàmbar te bëgg Cheikh Ibra.
Mu wax ni Sëñ Muntaxa Mbàkke nee na Sëriñ Amdi Khady Fall, lu ko waay di rawe ci Sëriñ Tuubaa, coobare saa borom lay doon, waaye du positif.
Allahu akbar. Cey.
Loolu.
Kon loolu nu di ko nu tekk di xool loola ba barki démb moom mu ñëw ci liggéey bii nga xamante ni lépp sëñ Amadou Badawi yi rek. Cheikh Mamadou Bassir indi ab plan, tudde ko Kanzul Quran, muy kërug Alquran. Ni sëñ Amdi Khady Fall, kër gi kërug Alquran la. Moom képp muy bâtiment bi nga xam ne moom moo desan ci université bi, ñu war koo liggéey. Te yaa ci jiitoon nag.
Moo si jiitu de.
Waaw.
Ndax bâtiment ba mu fa jëkk liggéey, Cheikh Sidi Mokhtar ko liggéey. Te da ko noonu, damaa bëgg alxuraan ji ci la kër daara alxuraan ji laa bëgg ñu tàmbalee ci. Diggu lii ma lay bëgg a wax. Lii nag mooy classe alxuraan, ñu liggéey ko ñetti classe. Classe ba nekk 12 mètres sur 9 mètres.
Waaw.
Nga xam ne majaalis lay doon. Mooy jàngukaay ba. Du loolu jàngukaay la. Nu liggéey ko fa jamono Cheikh Sidi Mokhtar. Noo fa jiitu.
Sëñ Moussa, sëñ Abdou Khadir a tegoon xeer woo.
Waaw, loolu kat lu ñu gàtt tànk moom xanaa.
Maa yor
Baye Talla Gueye ngi ñuy seetaan.
Dégg nga.
Waaw, mi ngi ñuy seetaan, waaw.
Maa yor ba mu ñëwee mën na si am di jox kàddu ga.
Ñoo ngi teew.
Tey.
Fekke nañ ko.
Fekk ngeen ko. Ba loola amee mu liggéey bâtiment boobee. Cheikh Mamadou Mountakha toogaat bëgg gi nga xam te ni moom la bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla fi yàgg te wér. Jël miir bi jox sëñ Amdi Khady Fall.
Sama xel dem na ci jàmbaaram.
Miir bi.
Baye Diab Diop.
Ni bi ma yëgee ni sëñ Amdi Khady Fall jiitu na ma ci, la saam xel dal, xam ne li ma ci bëgg dina am.
Ci université.
Ci université ba. Miir boobee 2240 mètres la.
Waaw, 2 kilomètres yu teg.
2 kilomètres ak 200 mètres ak 40 mètres. Ñeenti wet yi boo ko boolee. Sëñ Amdi Khady Fall ni lépp mën naa ànd dox. Koor gi jub, ñu ne koor gi, mu ne léppay dox. Mu boole koor gi ak liggéey ba. Tabaski gi ñëw, mu boole tabaski ak liggéey ba. Màggal gi ñëw, ma ñëw, mu boole ko ak liggéey ba. Gàmmu gi ñëw, boole ko ak liggéey ba, ba liggéey ba yegg.
Mbir ba sax laa lay wax, liggéey na ko nu kiimaane, nga xamante ni maam poto yeeg moroom yi ni ñu jegante.
Waaw.
Dosage yu ciment bi. Lu bari Baye Moussa Seck waxoon nañu.
Kéemaan.
Nga xamante ni moom ki gën moom des koy defal li gën moom fa la nekk.
Am Dañ ki gën boo koy defal da nga koy defal li gën. Daan defal mu li gën nag mooy ko waxal kenn, waaye kooku defal mu jël.
Waaw. Maa la wax loolu.
Maanaam waxaat.
Kon bu ñu demee nag ba bërki
nga ne waxaat ko Baye Moussa.
Defal moo li.
Ki gën da nga koy defal li gën.
Waaw.
Defal ma li gën mu ni su ko wax kenn, waaye koo defal li gën mu jël. Sëñ Amdi Khady Fall loolu la wax te Sëñ Tuubaa gën. Kon bu ñu toogee barki démb, Cheikh Mamadou Bassir indiwaat nag plan ne ko sëñ Muntaxa ne na ci kër sëñ Tuubaa gii ci pénc mi la ko bëgg a def, waaye dafa xiir. Nee na nag da koy liggéeylu ci université ba, te muy bâtiment bi ci mujj, waaye yow la koy jox. Kon loolu alhamdulilah.
Kanzil Kitaab.
Di Kanzul Quran.
Di Kanzul Quran.
La ilaha illa Baye Moussa.
Waaw.
Foofu nag la ñu bëgg a duggee di ziar bu baax Lamp moom Lamp Fall am nañ exclusivité.
Waaw.
Maanaam muy ndigal gi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, jox na ko sëriñ Amdi Fall Khady, sëriñ Amdi Assane, yàlla na fi yàgg loolu te yàlla nañ fi bokk yàgg te wér. Muy nag këruk alquran mu def ko ci biir université bi. Xam ngeen ni ndigal loolu moom la Baye Moustapha Seck di wax. Am na annonce boo xamante ni ñun moom kenn jiituwuñu si Lamp Fall di ziar bu baax Serigne Alioune Thioune, moom la ñuy ànd ak waa régie Cheikh Mohamed, ñu teewlu annonce boobee nga xamante ni mooy ndigal lii nga xamante ni tukkee na si Cheikh Mouhamadul Mountakha tabbi Serigne Amdi Khady Fall ca université ba, gannaaw mur bi, gannaaw nag daara joojee nga xamante ni si ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar moom moo fa jiitu. Kon ñu teewlu ko te dellu si waat incha allah. Bu ñu noppee sax danañ si ànd ak Serigne Lamp Fall moom Serigne Hassan, di ko ziar bu baax a baax, moom it moo di si ay gën a gën si mën a indi ay leeral incha allahu rabbi.
Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na sa borom yokk aw fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam. Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa Sërif Asan Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di sant Yàlla boroomam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xadimu Rasul, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ak way juram ba wasilam ba Sërif Asan Fall, di sant njabootu Sërif Asan Fall, rakk yi ak doom yi ak seex yi ak taalibe yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak wëlëre yi, ngir pëstéef bi ñu am saa yu ndigal ñëwee ci kër gi ñu ànd ko ak moom. Sëriñ baa ngi leen ciy ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Maam Cheikh Ibra, barke Sërif Asan. Gannaaw loolu, Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa Sërif Asan Fall, mi ngi leen di xamal ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadimu Rasuul, da koo sant ab liggéey muy kërug Alxuraanul Karim jum ko war a liggéeyal ca complexe Xaadimu Rasuul. Sëriñ Amdi Xadi nag di ko yëgal jullit yi ak taalibe yi, njabootuk Cheikh Ibra, rawati njabootuk Sërif Asan Fall, di leen xamal ne fas nañu yéene tàmbali liggéey ba bu ñu màggalee Kazu Rajab ba ca suba sa, tombeek samedi 18 ci weeru février 2023. Sëriñ bi nag di soññi boppam, di soññi képp ko ko doxale sa diggante ak Sëriñ Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sërif Asan Fall, di soññi rakkam yi, doom yi ak sët yi, seex yi ak taalibe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, wëlëre yi, dayre Kawsara yi nekk ci réew mi ak bitim réew, te jëwriñ ju ci nekk ànd ak mbooloo ma, ànd ak mboom, ñu àndandoo tàmbali liggéey ba, te dañoo fas yéene liggéey ko ca nam gën a gaawe te mucc ayib, jébbale caabi yi, te di leen wax ne kër gu ci nekk mbooleem way xarala ya fa nekk nañu leen soññ ñu ñëw ànd ca liggéey ba, di soññi mbooleem maçon yi aju ci kër gi, ferrailleur ya, menuisier coffrage ya, menuisier ébéniste ya, soudeur ya, menuiserie métallique ak armignon, électricien ya, plombier ya ak carrelage, ba ci mooleur ya ak i meneebar. Bëgg na ñëpp àndandoo ñëw song liggéey bi, liggéey ko ca nam gën a gaawee ak na mu gën a mucc ayib, te defar këruk alxuraan gu dëppook alxuraanul karim, ndax alxuraan a gën a tedd ci mboolem téere yi, kon këruk alxuraanul karim moo war a gën a tedd ci mboolem kër yi. Mi ngi soññi waa Bawal, Siin ak Saalum, Kajoor ak Njàmbur, waa réew mi ak waa bitim réew, ak bépp dayre bu aju ci Kawsara Fall, Afrique, Europe, Australie ak Amérique. Sëñ Amdi Fall Xadi, xalifa Seex Asan, gaynde ñaloor ga, jëf ndigal moo ko soxal. Seex Amdi Fall Xadi murit la, dafa xër ci joxe addiya te fonk jëf ndigal. Sëñ Amdi Fall Xadi ci jëf la ñu ko naw, te néewi wax Baay Fall bu jub la te dëggal. Sëñ Amdi Fall pëste fa gëm yitte ju ñaw, te yoonu maam Seex Ibra Fall wala jubal. Ay ca murit, gaalug ndigal dafa taxaw, gaarug ngërëm lay teeri saadix bi dugal. Xeer ak feer, karo, ciment wala njëgam, ku mën na jaayante si kon duñ ko mbugal. Sëñ Amdi Fall Xadi na wér te gudd fan, te rakk yeeg taalibe yi am jàppandal. Këru Qur'aan nag ku ca feeñ laq ngërëm, te xeeta yeeg ëllëg sa xéewal dëkkewal. La qualité fait la différence.
Yàlla nañ fi bokk yàgg loolu te ànd ak wér. C'est Cheikh Mouhamadul Mountakha, Serigne Amdi Khady. Ndeysaan, xam ngeen ni incha allah bu ñu Kazu Rajabee ba si ëllëg si moom la sëñ bi sëñ Mountakha jàppale sëñ Amdi Khady ngir ñu tegal ko xeer wu njëkk wi si biir université bi. Sëñ Mamour, am na loo bëgg ba laataa sëñ li fekk ñu xaarandi sëriñ Lamp mu Fall mu Cheikh Chérif Assane Fall mu dugg incha allah.
Baye Moussa kii dama ko bëggoon a laaj. Kawsara moom bu déggee ndigal nan lay def?
Muritu Kawsara.
Waaw.
Bu dégg ndigal.
Ndax sunu waa ji moom di sëñ Amdi Khady mii Moom Baye Moussa nooy def ba am Yàlla la lay woon, waaye moom mas la.
Salaamaaleykum. Ñette yem di.
Acca waaw.
Jamono boo déggee jaana ngi jaana ngi nooy def wutu yet rek fàq.
Waaw.
Isaanu de li salaati min yawmil jum'ati fasaw ila zikrillah. Saa yu ko ci sër ay déggee, fëkk nañu seen si jaari wuti jumaa ja.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Amdi Khady Fall ak muritu Kawsara, suñu déggee ndigal lu ñu aman boobu nañ ko wuti ndigal la te duñu dëpp te ndigal la jeex.
Daa mel ni sang bi yegsi na de.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fall yaram, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Bu wér.
Tey am mbégte lool si.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fall.
Ñoo ngi siyaare bu baax.
Waaw koy Fall.
Sëñ Alioune Badara, sëñ Mamour.
Fall yaram.
Waaw.
Sëñ Mor Moustapha Seck.
Ñu koy Fall.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen nuyu.
Alhamdulilah Fall.
Tey nuyu ànd ak cant ak ñaan.
Alhamdulilah.
Di nuyu nag borom kër gi sëñ Alioune Thioune ak sëñ Baydi. Ak mboolem njaboot gi nga xamante ne ñoo fi nekk ñëpp. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax.
Alhamdulilah.
Sëriñ Gueye Murid Saalix. Ah, tubaarkàlla de, moom de sëñ Aliou Badara waxtaan wi tubaarkàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Sëñ Moustapha moom doyoon na sëkk rek ci lii ñu bëgg a wax. Sëñ Mamour moom it doyoon na ci sëkk ci lii ñu bëgg a wax.
Alhamdulilah.
Ndax ñoo bokk tool bi, bokk waar wi.
Alhamdulilah.
Gannaaw nuyoo sëriñ bi ak cant gi rek ak ñaan gi. Yëgle bi rek mooy ci suñu wargar ak xamle gi. Sëñ Moustapha moom fa mu teew ci ndigalul sëñ Ahmadul Badi, teewaale na fa waa Kawsara gépp. Ndax moom mooy làmmiñu Kawsara. Fu mu waxee rek wax jooju mooy wax yi waa Kawsara. Kon nag Yàlla Yàlla gën a fëgg dënnam, gën a leeral ko bu baax.
Amiin, mu bokk yéen ko Yàlla boole Faal.
Di ñaan nag ci barkeb sëñ Amdi Xadi Faal mi yaa lépp loo xamante ni nii rek yéen a ngi koy wax foofu muy njariñ. Te bu dee njariñ tamit ñu jariñoo ko nag bu baax. Foofu sëñ Moustapha daane na rek ci liggéey bi. Moom alhamdulilah rabbil alamin, noonu ma ko waxee rek noonu la amee. Léegi ci ngoon rek lañ fa bawoo. Ngir doon xool barab ba nga xamante ni fa la ndigal li war a nekk. Ñu ànd koog sëñ Maam Cheikh ak sëñ Alaaji ak sëñ Xalifa ak bokki taalibe yi nga xam ne ñooy xam ñi yar wàllu xam-xam bi. Sëñ bi waxoon ni ñu ànd ak ñoom rek dem fa ngir xool ko. Kon nag day wax ndigal moom fu mu la jëme moo la fay jiitu. Am na yaakaar ak bëgg ni sëriñ bi moom ba mu ko bëggee jaarale ko ci moom rek la nam ko bëggee war a amee noona. Yàlla nag ñun ñii ñu bokk nag te ña koy amal.
Amin, amin Fall.
Loolu nag su ma ko waxee mooy jullit yépp la ko bokkal, taalibe yépp la ko bokkal, murit yépp la ko bokkal, Baay Faal yépp la ko bokkal. Kon moom kërug alxuraan nag ku ne xam na moom mooy lan. Kër moom mooy fu lool yi dëkk. Ndax ñun ñi sax suñ kër yi bopp yi dañ ko kër gu ñuy dëkk lañ ko tudde. Kon nag kërug alxuraan moom dal nam xel ci def ca sa dara. Xam ne alxuraan moo fay dëkk. Yow yaakaaroo lu dul boroom alxuraan muy Yàlla sunu boroom ak yónnenteem ak Serigne Touba ak Maam Seera Fall, bu fa sa dara demee sam xel war naa daal. Kon sëriñ baa ngi ci woo ñépp nag, bàyyiwul kenn, jullit yépp, murit yépp, Baay Faal yépp, ak képp ko yaakaar Serigne Touba ak képp koo xam ne lu baax ñor na la, suñ baa ngi la ci woo. Wet goo ko mane rek ak foo ko mane ci xam-xam, ci wërsëg, ci kàttan. Ñu ngi ñaan sunu boroom dajale ñëw nag ngërëmal Sëriñ Tuubaa buñ ko jëfee ba noppi. Ñun taalibe yi nag ni mu koy sàkkoo rek, ñoo ngi ñaanal kilifaam ga di Seex Muhammadul Muntaxa ak sëñ Amdi Fall, sëñ Moodu Mbenda. Waa boroom yàggal leen te wéral leen te yeggale seen liggéey fi ñu ko bëgg a yeggale. Ñu nag ñoo ngi koy ñaanal moom sëriñ bi, lépp loo xamante ni yéene na ko naal ko ci yoonu maamam wii, Yàlla na ko sa borom yeggaleel. Dañu fekke ko te tal ko, dañu ànd ko ak moom. Kon sëñ Alioune Badara, wax ji daal mooy sëriñ bi moom liggéey bi yaatu na lool ba ñépp xaj ci.
Yaatal na ko lool it ba bëgg koo ànd ak ñëpp. Kon nag sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, nu ci waay mën a taxaw ak lu ci waay mën a def daal mi nga ciy woo. Bëgg nag yiw wa ca nekk ak yoon baa xéwale mu bokk ko ñëpp. Yàlla na ko sa borom defal noonu mu ko ñaane nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima.
Amiin Fall. Kon fas yéene naa teg xeer bi ni ki gaaw bi ñu dëgmal di
Ñu bëgg nag màggal gi àjjuma la insha allahu. Gaaw ba nag lañ fas yéenee teg xeer bi bu ànd ak dogal sama borom. Ni ko sëriñ bi diglee rek.
Ca université ba.
Ci université ba.
Alhamdulilah.
Bi muy indi plan bi dafa waxoon ni sëriñ bi nee na bëgg na bu ñu màggalee ba ca suba sa Kazu Rajab ñu daja fa teg xeeru njëkk bi.
Alhamdulilah.
Kon sëriñ baa ngi ci woo ñépp nag, bëgg nag képp ku mën a doon booy ñëw, loo am tam jëm ci liggéey ci tabax na nga ko indaale. Muy ciment, muy fer, muy lépp loo xamante ne des na ko soxla ca barab ba rek. Ndax kat ku ñuy liggéeyloo ku nekk, yow ma ñuy wooñe ne kay liggéey si, booy dem waroo bàyyi la nga war a liggéeyee gannaaw. Liggéey bii nag moom day liggéey boo xam ne liggéey yu wërsëg la ak matériel ak liggéeyu kàttan ak xam-xam. Kon nag sëriñ bi moo tax mu bëgg kenn ku ci nekk rek boo ci mën a jàpp nga jàpp ci.
Alhamdulilah.
Leneen la ca des nag mooy yéen ñi nga xamante ni yéenay jottalikaay yi te nga xamante ni waxtu wu nekk yéen a bokk moom waare, mi ngi leen ciy digalit kenn ku ci nekk foo soo làmmiñ mën a àgg na nga ko fa àggale, ndax lu baax da bëgg ko bokk ak ñëpp.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Incha allah fas yéene nañ ko faal.
Waaye ndigal yi daal mooy gaaw bi lañu am ndigal tàmbali ko buñ màggalee Kazu Rajab ba ci suba sa.
Fall Yaram, mu mel ni it xam naa ni am na ñoo xamante ni am nañ ci yéene loolu te nekk si réew yu sori wala nekk si barab yu sori. Maanaam ñàkkul ni danañ mën a am ay yóbbante yu ñuy yóbbante. Xam naa fuñ ko mën a jaare rek.
Fuñ ko mën a jaare ba mu yegsi.
Waaw, loolu moom koo ci xamante ni bëgg nga cee barkeelu, man nga koo jaarale ci numéro yii ma lay jox. 77 553 21 64 wala 77 647 18 38. Ñaari numéro yooyu daal benn bu ci nekk am na Wave, am na Orange Money. Kon moom su waay bëgg a barkeelu rek bu ko jaarale fa def ci jot.
Incha allah bu soobee Yàlla biir réew mi bitim réew yëpp ngi lay dégg Fall.
Bàyyi nag ngeen àggale waxtaan bi ndax wax dëgg Yàlla li ngeen di wax ak li may wax benn rek la.
Waaw Fall, jërëjëf.
Kon nag ñoo ngi ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra.
Amiin amiin amiin.
Ak Cheikh Sërif Assane Sëñ Amdi Khady Fall, lépp loo xamante ne aw yiw la bu ko sëriñ bi amee Yàlla na ko bokk ak ñëpp.
Amiin amiin Fall.
Adduna bépp, Sénégal gépp, rawatina nag murid yi ak Baay Faal yi.
Amiin Fall.
Kon nag waa Kawsara ndigal laa ngoogu.
Jërëjëf Fall.
Xariti Kawsara, wëllëri Kawsara, kenn ku ci nekk daal koo mën a soññ na nga ko soññ.
Incha allah.
Incha allah Fall.
Jërë ngeen jëf nag, àggal leen waxtaane ko. Jërëjëf, ñoo ngi jéggul nag ci guddal gi. Waaw.
Jaajëf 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 Fall.
Ñaan.
Sunu xol sedd na, sunu xel dal na, ndax booy waxtaan ci jëmm ba yàgg jëmm ji dugg ca moom mi ngay waxal ni maa ngi, sunu xol day sedd, sunu xel day dal. La tubaab ba wax ne Alaaji Ibrahima Seydi Ndaw, Seydi Ndaw ca Ndar, ni ko Ibrahima Seydi Ndaw, mu ne ko haa, mu ne ko dañ ni da ngaa dégg tubaab, mu ne ko waaw, mu ne ko maa ngi, man maay tubaab, man mi nga doon dégg maa ngi. Kon nag ñun Cheikh Fall dañu waxtaane te yaa ngoog.
Waaw.
Serif Assane Fall la ne waxtaane te yaa ngoog.
Jëmm jën fi yebal di Sëriñ Fallu di sa Amadou Badawiyu ba noppi feeñal gi mu feeñal nag bëgg Sëriñ Amdi Xadi Fall ci bëggu Seex Fall gi ko waajuram bëggan. Te lépp dellu ci moom.
Waaw.
Ndax daara alxuraan ji sëñ Amadou Badawiyu bu yegg ci loxoom lañ koy teg.
Waaw.
Ndax la fa jiitu ci loxoom la tegu.
Waaw.
Yeneen xam-xam ya ca desit ci loxoom la tegu.
Waaw.
Kon moom jëlale naa bég gi mu bég ci diggante Sëriñ Fallu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye bég gi mu bégaat nag ci li nga xamante ni amul lu dul alxuraan te muy ndeyi téere yi, ñu teg ko ci loxo Sëriñ Amdi Xadi Fall muy Cheikh Raate rek. Te xool sëñ Ali Badara, sëñ Modou Mamoun, xoolal ñaar ñii ni mu lëkkaloo, bu leen ko fàtte. Cheikh Sidi Moutar ne ko ci classe yi, ne classe yi alxuraan yi nga xam te ne mooy jàngukaay bi, defaral ma ko.
Waaw.
Mu defar ko ba noppi, sëñ Muntaxa ni ko kërub alxuraan gi nag fi alxuraan dëkk, defaral ma ko moom. Xool ni mu lëkkaloo. Te da ko sëñ Muntaxa, Cheikh Sidi Moutar ci sama kanam dani université bi dañuy defar te alxuraan yi ci jëkk fi ñuy jàng alxuraan. Loolee fi mu nekk sa Amadou Badawi mii moo yore baat ba.
Dëgg la, war na.
Yal na ko yàgg a yor te sax Lu lépp lu mu bëgg liggéey Sëriñ Fallu, yal na ko man.
Amiin, barke Maam Cheikh.
Lépp lu mu bëgg ci Sëriñ Fallu, yal na ko am. Lépp lu Sëriñ Fallu bëgg ci moom, yal na ko Sëriñ Fallu am. Moo ko rakkam ak magam ak doom.
Ba pare Baye Moussa mu santaane tey jotaay bi ci sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Mu fekkee mu tombeewaat ak tey jii ñuy fàttaliwaat ndigal lii Cheikh Mouhamadou Mountakha sant sëñ Amdi Khady ci université bi, te université bi it sëñ Mountakha jël ko teg ko ci loxol sëñ Ahmadou Badawi.
Waaw. Ma doole, waaw.
Ma doole Waaw.
te ma doole waat la ci la leen Sunuy nopp.
Waaw.
Sëriñ Fallu wóolu gi mu wóolu woon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye nag taf gi mu tafoon Sëriñ Assane Fall ci boppam. Xoolal yaa Ummi Mbay.
Waaw.
Mooy wajur sëñ Cheikh Ummi Mbay.
Waaw.
Ñoom xam nañu ko ci doom sëñ Fallu yu mag ya la bokk.
Waaw, monsieur Ummi mu mag.
Sëñ Cheikh Ummi mu mag. Mu Cheikh Muudu Kabir Mbay. Mu Luga. Ba nga xamante ni seen diggante leer war na faa am. Sëriñ Fallu ba mu dem Louga, Sëriñ Assane Fall la àndal. Maa la ko wax, Sëriñ Assane Fall la àndal. Ba ñu demee ba nga xamante ni lépp lijjantiku na, Sëriñ Assane moo ni Sëriñ Fallu demal Touba nit ma fa ma indi la soxna si. Waaw. Sëñ Fallu daal di dugg ñëw Touba. Ba ñu demee ba guddi booba, autorail bi Touba, autorail bi jóge Ndar di jëm Dakar, 8 heures ci guddi lay jaar Louga, 10 heures muy 22 heures lay ak si Kees. Sëriñ Assane Fall ànd ak soxna su tedd soo see yaa Ummi Mbay wàcc gaarab Kees, dugg saxaar bu jëm Kaolack, wàcc Njaaréem, doog fa dugge nag mook soxna su tedd sa ñu jëm si Touba ci Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ nga xam te lii.
Waaw, kon palanteer bi dafa xaj.
lii Doy na kóolute.
Waaw, waaye loolu moom mën dañuy dellusiwaat ndax relation boobu mu doon waxtaane ci diggante sëñ Fallou ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga Baye Cheikh Wade Ndiaye moo ñu nettali woon. Defe naa fekk nga na am na carrière boo xam ne booba carrière jamonoy sëñ Ablaye Fall Ndar la. Atum sëñ Ablaye Fall Ndar, carrière boobu sëñ Fallou ñëw na fa. Sengum ñaari néeg la sëñ Ablaye def, sëñ Fallou dal ca benn ba. Sama baay moo ma nettali na ma keroog ba sëñ Fallou ñëw, Baye Cheikh Tal la ko doon xàll. Keroog sëñ Fallou ba mu ñëwee njaxas la sol, dama Fallou Baye Fall la. Yooyu yëpp ay ak yu yaatu yoo xam ne des na ko nettali, waaye sëñ Aliou Badara dafa ñu fàttaliku alxames incha allah bu ñu nee suba la Kazu Rajab.
Waaw.
Di bisub Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ndax xam nga sëñ Alaaji Baara, Baye Moustapha Seck, saa bu ma ko tuddee sama xel day dem ci Baye Moustapha Seck. Baye Moustapha Seck mii ma lay wax, sëñ Fallou ko yar, moo sama maam ma daa yónni ci moom ki jóg sama ndey ci barabu sëñ Fallou laa bokk na ci mag ñi sëñ Fallou tarbiya. Baye Moustapha Seck moo ma wax ne ma sëñ Fallou daana génn war a tukki fenn, bu doxee ay jéego tut danaan gees na ana Alaaji Baara, suñ ko ne mi ngi nii, mën na ko jiitu sama kanam, xam nga lu mu cay teg? Sama ruux gën a ruwam.
Waaw.
Waaw, loolu la cay teg. Dana Alaaji sëñ Fallou moo wax ne Alaaji Baara sama ruux moo gën a ruwam. Moo tax ñu ngi koy fàttaliku nag Serigne Cheikh Bamba Mbacké Moom Alaaji Baara. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Sunu bàjjen soxna maam Awa Ndaw mooy waajuram, moom Baye Cheikh Ndaw, ak soxna aji Fadé, soxna aji Soda ak sama bàjjen maam boobu Ndaw. Ñu ñoom bisub sëñ Alaaji Baara bii nag dañ koy dundal di ko màggal. Ñoo ngi koy fàttali murit yëpp te di ca woo ñëpp. Sëñ Cheikh Bamba moom sëñ Alaaji Baara.
Tey la conférence bi sax.
Ma ko tey la conférence ci Aliya. Defe naa sëñ Ibrahima Gueye sax ma nga.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, ndax yaa ngi may fàttali léegi na ma sëñ Moustapha Massamba lañ
moom lañ tuddee conférence bi. Moo tax sëñ Ibrahima Gueye nga fa di ko ziar bu baax.
Ba noppi Alaaji Baara.
Waaw.
Lu sëñ Fallu bëgg rek mu bëggale ko. Benn bis laa teewe benn jotaay. Lu yombul ci yoonu murit.
Boobu de xanaa mooy li ñuy tàggatoo rek.
Waaw, bu yombul ci yoonu murit. Xalifa généralu murit toog ak ab murit ci benn canapé yomb na. Xalifa généralu murit toog ak murit baneen Ci benn canapé.
ci benn canapé.
Maa nag soxna Kunta Mbàkke Sëriñ Fall mook Alaaji Baara, Alaaji Baara ko mag, waaye mageel noonu rek. Bañ toog mu ne ko sol si ñëwal ci kaw. Soo ne ko man kat Mbàkke ab doom, mu ne ko ñu mu ne xanaa wéyu ci ndigal. Xanaa wéyoo ci ndigal.
Xam moo ko jox ndigal li.
Waaw.
Di fàttali ñoom ñaar bokk sëñ Fallu.
Te ñoo bokk sëñ Fallu. Waaye nag li ko ci ñor mooy li ñor sëñ Amadou Badawiyu jël ci sëriñ Fallu, jël soxna Kunta Mbàkke jibbal ko sëriñ Asan Faal. Lëkkaloog Seera Faal gi ak sëriñ Fallu moo ci ñor Alaaji Baara ba tax mu nungul ko lii.
Moom Baye
Ni Alaaji Baara nungul ko kenn. Soxna Kunta ñëw, soxna Kunta toog, mu ne ko xanaa xamoon ni sunu ñaari waajur yu jigéen yi kepp ñoom la sëñ Fallu daan bokkal ci ndab ca Madina booba. Kon nag Alaaji Baara moom.
Sëriñ Bassirou Fall alxuraan de moo ma wax ne ma.
Waaw.
Maag sëñ Cheikh Jëm beneen jotaay rek. Sëñ Bass alxuraan moo ma ne maag sëñ Cheikh Jëm bis biñ ko njëkkee nuyu bi mu doonee sëñ Touba. Kàddu gi la dugal seen nopp. Sëñ Bass alxuraan ma ko wax.
Waaw.
Na ngeen xam ne bu dee woon seen maam ñu jeexaati.
Waaw, dëgg la. Kon nag
waaw, di ñaan suñu borom dolli ngërëmam bu baax.
Sëñ Mamadou Badawiyu.
Waaw.
Yal na Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram.
Amiin.
Tàmbalee ko ci barke magam ju baax jii di sëñ Abo Baraka.
Waaw.
Ak ñi mu bokk sëñ Fallu te mu def leen nag doomi sëriñ, def leen sëriñ ci barke sëñ Fallu.
Alhamdulilah.
Yal na taxawaay bi yàgg. Amiin. Loolu jàllee nag mu ngi nuyoo di siyaar bu baax itam sëñ Amdi Khady Fall, ak di ko ñaanal magam ju baax jii fi ne, saa borom booy leen fi yàgg.
Amiin barke Cheikh.
Te ak njabootu maam si Ibrahima Fall bi.
Amiin, amiin Baye Sant nañ la bu baax.
sëñ Aliou Badara. Waaye bi may képp koo xam te ne may tam nag liggéey maam Cheikh Fall bii di liggéey sëñ Assane Fall, liggéey sëñ Amdi Khady Fall, yaa nga ma ci jàppale. Maa ngi ñaan saa borom boole mi ci ngërëmu sëñ Fallu.
Amiin barke Cheikh.
Ngërëmu sëñ Fallu lii may ñaan nag, te sëñ Fallu dara tëwu ko. Ci weeru rajab bii nga xam te ni arab yi sax bu njëkk dañ ko daan warmal bi ñu duggul ci diine. Yal na sëñ Fallu def ci Sénégal gii jàmm.
Amiin.
Yal na sëñ Fallu def ci réew yëpp jàmm.
Amiin.
Kilifa yi fi nekk, kilifa yi diine, kilifa yi aada, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla boole defal jàmm.
Amiin.
Jàmm ju jël dugg ci biir. Bi ma ñëw si moom sët ko ñuy wax Soxna Njaay, ci 4 at la toll, mun ma maam boo dee boo fàtte.
Waaw, maa la
Maa ngi koy fàttaliku ak ñi bokk xale yam fa neen ak Fallu ya. Waaw, di ñaan ci barke sëñ Fallu daal, Yàlla na ko fi téewi déwén, te déwén ju nekk Yàlla na dàqal ren.
Amiin. Baye Moussa, sëñ Mamour.
Waaw.
Baye Talla Gueye mi ngay tudd sànq. Moom de moom tàmbali na moom. Si ndigalu sëñ Amdi Khady gi.
Waaw.
Tàmbali na addiyam. Loolu ñu ngi koy seereel sëñ Lamp Fall bu baax a baax. Baye Talla Gueye sànq rek sëñ Mamour mu ngi koy tudd.
Waaw, ndax sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir teg si woon xeer wa.
Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam moo teg si woon xeer si miiru université bi. Kon moom tàmbali na ab tàmbali na si ndigal lii. Te nee na nag ak tàmbali la. Moo ngi dikkaat. Xam naa moom day njëkkanteeg ndigal, day bañ kii ko maanaam ñu gars yi jiitu ko rek. Kon mu ngi noonu, incha allahu rabbi, Yàlla nañ suñu borom def ñu jëkku ndigal lii nga xamante ni ndigal lu rëy la. Waaye sëñ Mamour, sëriñ Cheikh Bintou Fall, di ko ziar bu baax a baax. Xam ngeen ni barki démb lañ doon def fàttaliku Maam Seydou Ndiaye, cant gi muy sant Soxna Jaara Buso.
maam Seydou
Moom mu ngi siy sant nag mbooleem ñu mu àndaloon ci màggal googu, tàmbale ko si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, waaye tàmbale ko si njabootu sëñ Tuubaa gépp rek. Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér. Di si ziar sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad, sëñ Moussa mu sëñ Abdou Lahad, sëriñ Bassirou Mbacké mu sëñ Abdou Khadre, sëriñ Abdou Mbacke moom Serigne Cheikh Khady, Serigne Amdi Khady, Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbend Fall, yàlla ñu fi yàgg loolu te ànd ak wér. Serigne Amdi Khady Fall, Serigne Mo Waxtaala Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Modou Anta, Serigne Mor Talla mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Modou Anta Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, waaye it Serigne Fallou Baye moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak mboolem njaboot Serigne Abdoulaye Fall Ndar bu jigéen gépp, waaye it Serigne Abdoulaye Fall Ndar di xalifa Serigne moom Talla Fall, wax nañ ko léegi, waaye it Serigne Cheikh Thiocké Fall, Serigne Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall Alquran, Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta, Serigne Cheikh Ndigal, mboolem njaboot Cheikh Ibra gi rek moom lim na daanaka ñëpp rek, sëñ Daam Fall moom sëñ Moxtaala Fall, Serigne Abdoul Khadir Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye, ak mboolem askanu maam Demba Jare ñëpp mu ngi leen di sant bu baax a baax. Mboolem daaree alquran yi nag fu ñu mën di nekk, nee na jàng nañ alquran gu yaatu, rawatina nag yu maam Seynabou Ndiaye yi, waaye it yu Ndar Fall yi, quartier Bëgg Bamba ak si biir réew gépp rek, Serigne Cheikh Khadim Fall, ni ki it taskatu xibaar yi, rawatina nag Lamp Fall, groupe Lamp Fall communication gi ak Ndar Fall TV ak mboolem kon ku mu bokkal Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, nee na fàttewul ko, mu ngi sant ñi si biir réew mais ñi si biti réew yëpp, sëñ Sidi Diop Baye Fall ak Serigne Lamine Fall ci Suisse, nee na ñëpp mu ngi leen di siyaar, Serigne Makhtar Mbacké, Serigne Moustapha Imam, Serigne Modou Fall moom Serigne Cheikh Khady Gueye, di ziar nee na Serigne Cheikh Khadim Fall, wax nañ ko sànq sax, mboolem jàngkatu alquran yi fu ñu mën di nekk rek, sëñ Cheikh Fall Mbawar ci teewaayu ma Ibrahima Fall, waaw mu ngoog waa Touba ca kanam ñi nga xamante ne ñoo doon saytuwaat lamp yi ñëpp rek, kon bàyyiwul kenn. Waaye sëñ Mamour, fi ñuy daanelee.
Maam Ngunda moom Cheikh Chérif Assane, ñu ngi koy ziar fii ci parcelle, ak maam sëñ maam Cheikh Khady Faye ñooy ay jàmbaar
bu baax a baax, maam wax dëgg yàlla, mboolem njaboot gi rek ndeysaan. Xam naa fi ñuy daanelee sëñ Mamour mooy Mouhamed mu won ñu photo bi ñu ko yónnee sànq di soxna Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ca Paris. Ndeysaan yàlla dogal soxnaam si mu àndaloon di liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dogal si moom mu wàcc liggéey si àjjuma bee weesu.
soxna Marie
Kon ñu koy ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Soxna Marie
ñàkkul ne Mohamed danañu woon photo bi ndeysaan, doonoon jàmbaar ci ndogu yi ñuy togg foofee ca Paris, doonoon jàmbaar ci bisu maam Fallu Fall bi ñu fay def foofu ne ci 8 mai bi, doonoon jàmbaar ci lépp loo Wallahi lazim ndeysaan, soxna su baax Baye Moustapha, xam naa photo bi bu jàppandi woon sax danañ ko gis.
lool toggal nañu xéwal ci loxol boppam.
Mu ngoog gis nga di soxna su baax wax dëgg yàlla, soo xamante ni daa ànd ak sëñ Cheikh Fall Khady Gueye bu sëñ Modou Abdoulaye Fall doon liggéey, doon ko jàppale si liggéeyu maam ca France.
Ca France, waaw ndeysaan. Te bëgg alxuraan lool foo ko fekk.
Lool ak kurus foo ko fekk rek Jaamu yàlla
xasida yi. jotaay bi Jazbul Murid doonu ko tardé.
Doonu ko tardé.
Waaw, saa bu ñëwee ñu ne bis bi ngeen di waxtaane Cheikh Fall rek ndeysaan.
Waaye sant yàlla
ci war sëñ Cheikh Fall Khady Gueye bu baax a baax, mboolem ñi mu àndal di liggéey foofee ca Liggéey maamam.
moo ci war. Bàyyi Ibrahima Mbodj moo ni kàddoom saab nopp sëñ Yaaram Mbay saam sa fan noonu ne ko ci njëreem yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko yéen borom téere yi fu ngeen wax ni ñu jot a faatu fu ñu ne. Nee na sëñ Yaaram Mbay tàmbali ne ko ah barsàq ndax àjjana ubbeeguñu ko, bu dee jullit ba sàqul moomu neen lay ne, bu dee yéefar ba sàqul kéefar neen lay ne. Nee sa am ko foo yëkkati baaraam ba ne sëñ Yaaram teg, mu ne ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko ba mu des sa taalibe bi mag sëñ Bàmba.
Ndok ndax yàlla.
Yaaram mu ne Faal, mu ne ko man Ibra Faal dey maag sëñ Bàmba sunu taalibe su xëyee faatu àjjana lay yendu ji, bu gontee faatu àjjana lay fanaan.
Alhamdulilah ndax yàlla Baye Moussa.
Ne ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko yéen borom téere yi nu ngeen wax ni malaaka noonu lay laaj am niiw ci bàmmeel, mu bëgg a tàmbalee ay nu ma rëbb ko, mu ne kon malaaka yi bàyyi nañu ko. Man Ibra Faal déggatuma malaaka laaj am niiw ci bàmmeel naa ko ay na ma rëbb ko. Malaaka yi kay li may dégg man Ibra Faal dañ léegi dañ na ay na seyxu ka, te man Ibra Faal ñimiwuma malaaka ni ma ay na seyxu ka ci bàmmeel, man da ko joxoon benn sëriñ bu dul sëñ Bàmba. Kooku la àndalal, kooku la àndal, yal na ko yàlla yëm te jéggal ko, yàlla na fi yàgg saxoo liggéey bi ci barkeb sëñ Amadou Badawi mi nu yebal, barkeb sëñ Amdi Khady Fall mi nu waxtaan, barkeb sëñ Fallu ak maam si Ibrahima Fall boobu muridina mi borom barkeb rajab, barkeb Kazu Rajab. Yaa rabbana habli bi haqqil kusri.
Jaajëfal mbokk yi. Thiam si régie bi àndoon ak kon sëñ àndoon ak Pa Ousmane Diop si wàllu son bi, waaye it Momar Diagne, Baye Momar Diagne ak Madieng si wàllu cadrage yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Wa axiru daawaana ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.